Bay seen bay duwe jarama, sant naa leen, gërëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Mbokk yi, ñu dalal fii ci Touba Darou Khoudoss gi nga xam ne fi la ñuy sànc sunu studio ci màggal gi, ànd ceeg sunu ganu tey gi kon Cheikh Abdou Bara Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Ñu ngi lay nuyu, sëriñ bi.
Ah, maa ngi lay fay, El Hadj Babacar, di nuyu mboolem ñoo xam ne ñooy déglu si RFM Matin ci dëkk bu sell bi di Touba.
Jërëjëf. Député jiite mouvement Nekkal fi Askan Wi, doomu daara. Loolu xam naa des na ci ci kanam tuuti, waaye ginnaaw fi mu toll nii xameesul ci wàllu politique foo ci féete, laaj bu njëkk bi rek mooy ndax nganu Ousmane Sonko gi démb yaa nga ca woonam déet?
Waaw Babacar, maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Xam nga àddina, nit ki moom en général bu xamul nit ki rek mooy laaj fu mu féete, fu mu féetewul. Man sama féete benn la, muy Serigne Touba. Ci mbirum àddina fi ma yëngu si mbirum politique, sama bopp laay yëngutul, parce que ku ne xam na ne damaa jiite mouvement Nekkal fi Askan Wi. Tey ma dem ba mu nekk parti politique boo xamante ne jàpp naa ni weer wii di ñëw récépissé bi dana génn, am naa si yaakaar. Ngan gi fi premier ministre yi ñëwoon, Ousmane Sonko, boo ma si laajee ndax maa ngi son wala nekkuma, xam nga ne gisoo ma fa. Yelleef bi nag ñett la ba ñeent. Man député la, toogal fi Touba. Ousmane Sonko premier ministre la. Bu fi day ñëw pour politique, bu ma invité dinaa dem teeru ko. Bu fekkee dafay ñëw pour premier ministre, gouverneur moom war a invité wala préfet wala sous-préfet. Ñaar yëpp nag dara amu si. Moo tax bi muy ñëw yëg naa ni mi ngi ñëw, gis naa ni ñëw na, dem na ci sëriñ bi, def na ay siyaareem, ah, dellu na Dakar. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, bu fekkente ni yiw rek moo ko fa indi, Yàlla na ko yiw topp.
Youssouf.
Waaw, wax nga ni sànq sa mouvement bopp nga yor, du ñàkk du yàgg mu nekk parti, mais mun nañ xam fan la féete. Est-ce que c'est xam ne élection bi passé Amadou Ba nga jàppale, jàllul. Est-ce que yaa ngi ci dynamique wu opposé wu wala da nga jàpp ni rek yaa ngi gunge pouvoir bi?
Waaw, xam nga boo xoolee man damaa xeex nguuru Macky Sall 12 at. Depuis 2012 ba 2024 maa ngi opposé. Opposement boobu ma nekkoon moo ma dugal kaso. 30 fan ma def ko Rëbës. Boobu maa ngi ànd ak Ousmane Sonko. Ba muy metti lool, yaakaar naa ku ne gis na ma si wetu Ousmane Sonko. Ba bi ñuy jënd balaa nu kiiraay Assemblée nationale ci commission ad hoc bi, démissionné woon ngir commission ad hoc ba na àgg, man mii la woon. Maay ki taxaw buntu Assemblée nationale génn woon ay rapport yoo xam ne seen rapport fictif boo xamante ni dañ ko doon épinglé Ousmane Sonko ngir ay complot politique. Loolee ma doon xeex nag, dëgg tax ma ko doon xeex. Bokk naa si tey Touba buñ bañee Macky Sall, sama jëmm ji bokk na si. Parce que man maa fexe ba Macky Sall dugal si bopp xale yi ak askan wi ne leen Macky Sall miy jubluwut Touba parce que def fi dara ba pare, maanaam day jàppale ngóor jigéen ñi. Kon man xeex naa lu ko fi jëlee. Amadou Ba bi ma doon jàppale, jàppale ngir Amadou Ba, dama ko jàppale ngir Touba, parce que dafa ñëw ni ma Touba gii nga xam amul lu dul moom, nekk Assemblée nationale 2017 ba léegi, depuis 1965 amu leen ndox mu baax mu ñuy naan, assainissement bi maanaam baaxul. Bu ma gañee dinaa ko def. Man ku ma nax Sëñ Touba dinaa nangu. Waaye Amadou Ba Touba ñu boole woon, jëtul réew mi, maa ngi fi ma nekkoon. Ousmane Sonko nag politique boolewuñu, mbokk ñu boole, waaye li ëpp solo ci réew mi mooy fi Touba féete, fa laa féete, ci wetu askan laa nekk. Man topp mu ngir nit, damay topp ngir sëriñ bi. Surtout ma procès Touba ma gënal procès, moo ma gënal politique. Moo tax en général maa ngi dégg sax dem ba léegi ni ay nit yoo xam ne amuñu intention bu baax naan Ousmane Sonko Cheikh Abdou Bara Dolly lay waxal ci benn communication bu mu def. ci ñi nga xam ay transhumant lan.
Sonko kay nee na moom Nee na
Man duma transhumant.
Ne am na ñoo xam ne ñu bokk mos.
Lan mooy transhumant? Mooy bokkoon ci nguur, nguur ga jeex nga ñëw bëgg a bokkaat ci geneen nguur. Man musuma bokk ci nguur, man musuma falu, musuma yor benn poste état. Député yi ma falu yépp opposition laa ko faloo, te à tout moment may xeexal sama population ba li ma jaral mu jaral ma ko.
Fan yii kat dañoo gis ngay nijaayanteeg Jomaay ak jarbaatanteeg moom.
Déet. Diomaye c'est une institution la, président de la République, bu leen ko fàtte. Institution booy ñëw ci réew mi, nekk njiitu réew di ñëw fii Touba, ci normal député bu nekk ci département bi war nga ko teeru. Bi ma ko teeroo ànd ak moom ci Sëriñ Muntaxa, bi mu génnee kër Sëriñ Muntaxa foofu laa tàggatoo, mu bàyyi ko mu continuer, ma delluwaat sama kër. Man du ma topp nit, man Sëriñ Touba laay topp. Diomaye c'est un président de la République, Ousmane Sonko c'est un premier ministre. Ñaari yu différence la yoo xam bokkuñu. Man député laa, askan laa fi nekkal. Gis nga bu ngeen xamee li tax Afrique tardé, Sénégal gën a tardé, mooy nit ñi dañuy fàtte li nga xam mooy institution yi leen tënk, jaawale ko ak politique. Président de la République buy ñëw cim réew wala ci dëkk, boo bokkee ak moom parti, boo bokkut ak moom parti, yow da nga war a dem, ndax parce que mooy président de la République du Sénégal. Fii politique indiwu ko fi, réew moo ko fi indi.
Ban ko réew moo ko fi indi, muy bi muy samp ñëw di lancement Journée de l'arbre, ak bi nga xamante ni ñëw na di def li nga xamante ni màggal gi, yooyu yëpp dem naa si. Mais buñ fàtte ni man Macky Sall mi nga xam moom laa gën a contre ci président bu mu mën di doon, bi muy inauguré hôpital Seexul Xaddim bi dem naa teew, bi muy inauguré autoroute Ila Touba bi dem naa teew. Kon jàpp naa ni loolu bokkul ak li nga xamante ni moom la nit war a gis nit ba tax mu ne ko nit ak kii wala kee. Nit ñi nañuy Siise nit ki ci li nga xamante ni maanaam mooy ay acte démbam ak jëfi démbam ak ay waxam. Mais bu ñu see nit ki parce que Cheikh Abdou Bara Dolly dafay déranger wala ni ko Yàlla bind neexu la, parce que Yàlla may na ko teraanga te mayulu ko, may na ko tur te mayulu ko, nga bëgg ko soxore wala nga bëgg ko jabali sa pour yàq ko, loolu noonu ko arrêté.
Nga nekk député ci Assemblée nationale, di institution boo xamante ni débat bi ñu ngi koy soulever, dañ ko war a tas, waruñu ko tas. Ñu gis ni yow sa taxawaay bokk nga ci ñu jàpp ne dañ ko war a tas. Lu tax nga am position boobu?
Waaw, xam nga Assemblée nationale dafa am loo xam moo ñu tënk, muy constitution bi, article 87 wax lu wér. Nee na Assemblée nationale bu amee 2 at, képp ku fi nekk njiitu réew am nga sañ-sañu nga tas ko. Comme 2 at yi maanaam le 12 septembre lay mat, te man ci constitution bi lay tënku. Buñ ci àggee, sañ-sañ bi mooy président de la République am na sañ-sañu tas ko. Te Assemblée nationale bii ma gis te bokk ci, gis naa liggéey ban war liggéey, liggéey buñ ko liggéeyoon, Ousmane Sonko mii tey du leen delloowaat ni leen li nga xam ne moom ngeen di liggéey mu règlement intérieur bi baaxul. Bu ñu ko bu Assemblée nationale baaxoon, du ñu def ay complot politique ci kaw ndoddu askan wi. Assemblée nationale complot na fi pour nga ñu tiimal ay six corruption. Assemblée nationale complot na fi ngir ñu dàq élection. Ba man mii di wax ak yow, dàq élection googu noonu ci lan ma mere, parce que dama jël position ne élection yi kenn du ko dàq. Assemblée nationale complot waat na fi pour ñu sens règlement intérieur Assemblée nationale boo xam ne dañoo violer li nga xam mooy constitution bi, article 55 ak règlement intérieur article 5, parce que loolu lépp dañ ko violer ngir ñëw bëgg maanaam indi nit koo xamante ni moom amul intention pour ñëw Assemblée nationale, nga ne ko il faut ñu defaraat règlement bi ngir moom mën ñëw assemblée, ngir def déclaration pour ngir nga toroxal ko. Te moom du yàgg-yàgg ba mu teg tànkam Assemblée nationale, parce que jàpp na ni bu fa tegee tànkam daan ko wax loo xamante ni du ko mës a dégg si àddina. Loolu moo tax du ñëw Assemblée nationale. Kon jàpp naa loolu lépp c'est un complot la comme Assemblée
Est-ce que loolu tam war na kilifa gu toll ne moom nga bu ñëwee foofu, yenn député yi, xam naa surtout waa Benno yi ñëw foofu di wax waxi bësloog yooyu itam, xam nga tam sëñ bi itam ah.
Waaw, bës la ayul di, nit ñaa ngi bëslu di. Kon ni da ngay bës ne ko yaa ngi bëslu rek, njëkk ko fi tudd ko fu mu jëde.
Youssouf.
Waaw, est-ce que tey suñ ko tasoon dem élection, lan mooy doon sa taxawaay? Est-ce que mouvance présidentielle bi ngay àndal wala da ngay wéy di continuer?
Gis nga man Touba laa, sëñ Touba moom laa teg sama kanam. Gis nga, ku ragal Yàlla, ku dul xam sa démb wala sa ëllëg, da nga ragal Yàlla, da nga yeb Yàlla. Man fi ma jëm ëllëg, sëñ Touba laa ko dénk, dénkuma ko nit. 2022 moo gënoon a metti, ñëpp naan Cheikh Abdou Bara Dolly duggaat Assemblée nationale. Ma ñëw, ñu tëj ma kaso, ma génn newaat Assemblée nationale, nekk vice président groupe parlementaire. Di ci sant président Ablaye Wade. Dama jiite mouvement, jiite parti politique, demoon ba nekk tey candidat ci élection yi jàll, muy élection présidentielle ak coalition Nekk fi Askan Wi. Maa ngi liggéey li ma war a liggéey. Daquma ànd ak benn coalition boo xamante ni am nañu mën a am majorité pour défendre, continuer intérêt Sénégal, rawatina Touba gi nga xamoon lu ñu dëkk. Waaye dinaa wax ni Touba bu ñu ñàkkee Cheikh Abdou Bara Dolly ci pencu ndaw réew, dootuñu am député. Loolu mooy li wér, parce que taxawaay ba ma fay taxaw, amul benn député depuis ban ko sosee ba tey ku fi mas a taxaw taxawaay bi li ma taxaw. Kon jàpp naa ni loolu mooy position bi ma nekk, mooy yaakaaruma ni diw moom war yóbbu ëllëg ci coalition opposition wala coalition au pouvoir. Daquma ànd ak kenn, waaye nag tëgguma samay bët ci nii laa war a àndal wala ñii laa war a àndal. Bu dee coalition présidentielle, La ma leen war a defal, defal naa leen ko.
Xëy na sëñ. ànd ak Waaw.
Moom mënuñu ma fay ñoom, parce que la ma leen defal démb tey doog a ñëw ba dugg si kaso, bu doon suba dinaa ko def. Mais président Macky Sall aussi ak par dinaa xaw a jéggulu ko, parce que li ma ko wax par askan wi bañ ko ba jëlee ko fi, am naa si par responsabilité. Loolu tamit il faut que maanaam ñu reconnaître ko, parce que li nga xamante ni moom laa doon def.
Da ngay rëccu Da ngay rëccu Macky.
ak li ma doon wax. Pour que maanaam moom Macky Sall nit ñi gën koo bañ, bokk naa si pour jox Ousmane Sonko tey lii ko jox tey. Kon bu ma sañoon tey Ousmane Sonko bu jëlee réew mi ak Diomaye Faye, li Sénégalais yi soxla, rawatina Touba gi ma dëkk, ñoon régler seen problème te bàyyi wax ju bari ci. Parce que fi may waxee dañoo am ay jafe-jafe yoo xamante ni jafe-jafe yi dafa bari. Bari goo xamante ni fi la war a concentré mbaa pour concentré si ay wax wala ay politique.
On va s'écouter, hein, monsieur Mbacké, parce que boo dee politique moom xam naa ne moom àndut ak sëriñ. Léegi est-ce que da ngay ci loolu ak lu ci mënti am, est-ce que itam ànd ak ñoom Diomaye ak Sonko ci politique gënul? Ndax bët ki dem bu Sonko moom jëlee kàddu ci kanamu waykat yi, wax na ni moom dina jëflanteeg opposition bi jëflante gu tar, ndax ñoom loolu rek lañ mën. Noo ko gisee?
Ay waxam la, kooku yàgg na waxam si moom. Opposition bu ko dee wax, ban opposition lay wax?
Est-ce que yow yelleef na si man Cheikh Abdou Bara Dolly, ma xeex nguur daal 12 at mu nekkoon si nguur gi, yor alal, yor pouvoir, yor lépp, ma contre ko, tey mu nekk opposition, may ànd ak moom si opposition? Est-ce que loolu yenn na maana wala yenul maana? Moo tax bi ñëw fi ñoom barki démb, Omar Youm bi ma wooyee ni ma président Macky Sall moo leen yónni, ma ne ko man bokkuma seen ba ma yónni, ànduma ak yéen. Man Amadou Ba laa àndoon si 3 fan élection yi ngir intérêt Touba.
Ah bon?
Jeex na. Ousmane Sonko bi muy ñëw woowu ma, dem ma. Diomaye Faye bi muy ñëw woo nan ma, dem na. C'est-à-dire gis nga nit.
Non, sëñ bi nag, li ngay carte vraiment ñun comprendre luñ ko quoi.
Awma lu may carte. Man sëñ Touba laa nekkal. Awma kii que ce soit, awma tey jii benn bëgg-bëgg wala benn man-man wala benn gis-gis lu dul man bëgg-bëgg sëñ Touba. Man bokkuma APR, bokkuma Benno Bokk Yaakaar, musuma fa bokk. Dama leen contre seen nguur lépp ba dugg si kaso. Dégg naa li ma la gis nga lu ma daj si nguuru Macky Sall, dëjum ko si geneen nguur. Ousmane Sonko ba fekkente ni wax na loolu ba muy recevoir li nga xam mooy artistes yi, na wax ñan lay waxal. Déggu may la, am na si ay certaines personnes yoo xamante amuñu intention baax si man, ñi ngi dagg sax ay vidéo naan Ousmane Sonko Cheikh Abdou Bara Dolly lay waxal, parce que naan moom ku fu waay nekkoon man na. Mais lu ma waroon wax mooy bi nit ñi rey Macky, bi mag waa kër Macky Sall di rey askan wi, ñi àndoon ak jamono yooyu ñoo ñëpp permettre woon ñu bokk si coalition Diomaye président. Loolu la waroon a wax. Parce que photo boobu muy teg si ginnaawam di ko bàyyi naan maa ngi koy fàttaliku 14 nit yooyu biñ leen di rey, Mimi Touré mii tey ànd ak ñoom mi ngi si nguuru Macky Sall. Boobu man mii di wax ak yow ak Barthélémy Dias ak Cheikh Gueye ak Aïda Mbodj ñoo àndoon dem fekki Bignona ba muy daane malis, maa ngi toog si baas bi. Loolu kay dara mënu ko firndeel. Te hélicoptère bi benn xam na la doon daw, avion bi dama ne bu daanoo ñëppay faatu. Te loolu dañ ko defoon parce que dañoo bëgg suñu réew. Gis nga bëgg réew, suñu réew googu ñu bëggoon day continuer, mais du dañ benn ki. Ñun soxla woon si Ousmane Sonko tur, soxla woon si Ousmane Sonko alal, soxla woon si Ousmane Sonko kër, soxla woon si nguur. Ñun li ñu am Sëñ Tuubaa defal nañu ko, te nguuru Ousmane Sonko day dem, geneen nguur ñëw fekk ñu fi bàyyi ñu fi. Te loolu li ko sëñ Mountakha wax li war na ko, nee na ko yéen fi sëñ Tuubaa nekk fi la ñu nekk, da ngeen di dem bàyyi ñu fi, ku ñëw fekk ñu fi. Loolu nag junju day na boroom xel, mooy nguur gu dul nguuru Yàlla da ngay dem. Kon jàpp naa ne amul lenn loo xamante tey lu mën a imposer sët sëñ Tuubaa yi wala Touba pour que li nga xam mooy pouvoir boo xamante ni day raaf di dem balaa yàgg fii ak 5 ans, 10 ans maximum ditu leen déggati.
Ban jàngat ngay def ci 4 weer yu njëkk nguuru Bassirou Diomaye Faye ak dossier yi ci génn? Gis nañ ONAS, gis nañ coxli ak presse bi ak yi ni mel noonu. Ban jàngat nga ciy def yow?
Waa, jàngat bi ma si def mooy tàmbali na si tàmbali si ay coow. Xam nga nguur bu fekkee ne da nga ko jël si coow, da nga ko yore si coow, bu mu pare mu jeex si coow. Parce que ku ne xam na ne situation politique bi am nii, élection 2024 bi élection amul, référendum la woon. Nit ñi dañoo mere Macky Sall pour jële ko. Ku takk sa bopp, nat sa bopp, defe ne yow la askan wi àndal, da ngay nat sa bopp. 2029 mooy élection. 2029 bu jotee te ñu xam kan mooy kan ak kii kan, kan moo dul kan. Foofu lañ war a concentré pour jëm fa ëllëg incha Allah. Te bu neexee Yàlla, man day dinaa bokk si ñiy porté candidat murid ba li ñu naqari laa wax, candidat murid laa wax, ba li ñu naqari ci nguur yi fi mas jaar yépp ñu saafara ko. Parce que nag dafa jot, mënoo am ni 4 millions 500 mille ci ay taalibe, 4 millions yi di fal ab président, yow munoo fal, munoo folli, faalewun la, di la nax, di nax saw askan. Bu ñëwee si yow toog ak yow si kaw, bu demee sa rak toog ak moom ci suuf, bu ñëwee di wisit bàyyi yenn kër kilifa yi dem si yeneen kër kilifa yi. Loolu injustice la, loolu waruñu ko nangu ci ñun. Dañuy jaxase sëriñ si, ndax tey mënoo ñëw Touba di def ay visite bàyyi sëñ Sidi Abdou Lahad, bàyyi kër sëñ Fallou, dégg nga, ñëw kër sëñ Seex Say, bàyyi sëñ Seex Say dem kër sëñ Fallou sëñ Sohaybu. Boo demee kër sëñ Seex Saliou toog ak moom ci suuf, bàyyi di boo ñëwee sëñ Muntaxa toog ak moom si kaw. Il faut ñu arrêté loolu aussi. Ñun ay taalibi sëñ Tuubaa, ñun sëñ Muntaxa mooy suñu lépp. Ku am xarit am nga xarit, waaye ñun li ñu bëgg te gëm ko mooy nañu respect suñu dëkk bi te bàyyi jaxase gi ak li nga xamante ni mooy li ñu doxali si dëkk bi. Loolu baaxul. Te lu si bari nag mbokk yi moo koy def, parce que bari na yoo xamante mi ngi si biir dëkk bi loo xamante ni ay mbokk ñoo koy def, di yàq seen bopp, di yàq taalibe yi, taalibe di yàq kilifa yi. Nañ ko arrêté, te loolu lépp dañ ko dugal si bopp politiciens yi. Man la ma gëm mooy sëñ Tuubaa li muy defal moo ëpp politique. Beneen bi mooy ñi nga xam ñoo fi nekkoon nekk ay kilifa lekkoon xaalisu hôpital bi, nañu def enquête parlementaire ba pare ñu auditer loolu, parce que xaalisu hôpital bi ñu njëkk a lekk ay kilifa ñoo ko lekk. Détournement bi mu war a détourné waat pour projet bi war a ñëw pour ndox mi nga xam dañ ko war a indi, espagnol pare pour financer ko, nga xamante ni étude bi pare na, sec bi ñu war a joxe nga xam ne moo war a sensé recette bi, signé nañ sec ba pare, parce que waxoon na ne nañ génnante ak waxante ak ministre économique pour ñu jigéen na loolu pour développer ko. Pare def ay écoles yoo xamante moom mooy def formation pour ñu war a defar ndox moomu. Loolu lépp di projet boo xam ne sëñ Muntaxa wala dina ko ay nit yoo xam dañoo nekk ay mbokk si dëkk bi bëgg a boole ko projet yooyu, nañ ko arrêté. Tan concentré ci liggéey Sëñ Tuubaa te bañu concentré si politique bu ñàkk solo bi nga xamante ni ay nit yoo xam jëmuñu fenn ñooñu si bëgg a poussé. Loolu il faut dana takk incha Allah.
Président Diomaye Faye bu muy ziar am na ay dige yu mu def surtout ci problème ndox mi ni yëf yi da koy def Problème mu boppam te dina ko jéem a gérer ci mandaam. Est-ce que yow kaddu yi doy na la? Noo gisee taxawaayu nguur gi ci question yooyu la?
Xam nga, fii ak 5 weer yi, li mu wax laay déglu, may ko ba 2025 budget bi taxaw ba xam dana def dara wala def dara. Mais bu dee problème ndox mi nga xam moom la ñuy naan, man am naa solution ak ay partenaires yoo xamante ni seen financement yi espagnol pare na, parce que li ma la wax loolu, financement yi bi mu paree espagnol, dafa am yeneen kilifa yoon dañoo bëgg a dem jëlee ay financement marocain yoo xamante ni amuñu capacité financière bi ngir seen commission intérêt bopp ngir bëgg a boole ko loolu. Bu paree, mën naa leen a boole ak ñi nga xamante ñoo yore financement yi, liñ bëgg def Touba ñu def ko te dërëmu Sénégal du si dem. Loolu moom mën naa am. Kon problème ndox mën naa réglé wu. Problème assainissement bi tamit nañu ko auditer, xool li nga xamante moom lañ ci deftoon a def ba pare, maam ñu sensé li nga xamante ni mooy ni ñu koy defee, parce que bas tabax ay bassin rétention amul njariñ. Nañu jël li nga xam mooy autoroute Ila Touba ba Thiès, ñu xal deux voies yëpp di west ndox mi foofu, nit ñi di si mën a bay noor, di si mën a bay nawet, te loolu motul 100 milliards, te loolu financement yi mën naa ko lijjanti fii ak 3 mois ba 6 mois. Loolu yaakaar naa ni nit bu fekkee dafa bëgg a liggéey ci dëkk, yow nga dëkk si dëkk bi, li la gën mooy nga coopérer ak ñi nga xam ne ñoo ko yore pour nga mën a defar dëkk bi. Te man dama am ndigal loo xamante ni ma 12 at yi ma opposé Macky Sall di xeex Touba ba projet yu baree bari ñëwul, nan fexe maanaam ba lépp loo xam ne dafa jëm Touba, ñu ko fari indi, ma ànd ak ñoom ci intérêt Touba, pas politique.
Sëñ bi, mu la déggee dafa mel ni yow vous êtes vraiment au cœur du jeu quoi, fii Touba, ci dogal yeeg politique beeg yooyu quoi. Dafa mel ni yow, bu ñu déggee, dafa mel ni yow vous êtes incontournable daal.
Ah mais fii kenn mënu fa def dara waxoo man. Touba kenn mënu fa def dara ci politique ak social ak lu mën ne te waxoo man. Loolu Yàlla dogal. Loolu nag am na ñoo xam ne da leen déranger.
Léegi ndox mi nga doon wax sànq, muy assainissement ak bi ñuy naan, ministère bi biñ ko dénk bañ na coow lool, tuumalante diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye. Am na say moroomi député yi ci commencé sàkki pexe, Thierno Alassane Sall bëgg a porter plainte, Moussa Diakhaté bëgg commission d'enquête parlementaire. Lan moo ci sa taxawaay?
Sama taxawaay mooy ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk wax naa yow, ñoom ñaar ñëpp xam naa leen, waaye dama bëgg dëgg leer, parce que lii àllu réew mi la. Ministre bi nga xamante moom lañ ko dénk, bu doon réew mu normal day démissionner, demande ñu leeral ko pare, moo gën ci moom. Bu fekkente ni defu ko tamit, président de la République bi ko nommé war na ko dindi pour que ñu mën a leeral loolu. Tama la ma koy conseillé en tant que xarit mooy lii ñu koy tuumaal ci loo xam ne directeur moom moo ko tuumaal, na démission ñu leeral ko. Fii ak élection législative yi, bu fekkente leeral nañ ko, mu nekkaat député, dem Assemblée nationale, wala ba élection législative yi jeexee, fekk ay mbiram leer ba pare, ñu war a defaraat beneen gouvernement mu dugg si pour que mettre en l'aise li nga xam mooy président de la République. Mais gisuma dey bariwut Sénégal ñu tuumaal ab ministre de la République wala ab directeur moo am honnêteté démissionné ngir intérêt boppam. Loolu tamit dama ko seetlu ci réew mi, mooy ñu si baree bari seen intérêt bopp la ñu tal wala ak pal, mais taluñu intérêt Sénégal. Loolu dafa war a dakk te jeex fi. Di lancer appel aussi la population bu Touba, wax naa leen ko, waxati leen ko. Touba dafa am benn masse bu fa nekk boo xam ni dañoo jël ay ndaw dugal leen ci seeni bopp ne leen bu ngeen tardé, kilifa diine ñoo leen tardé. Jox jël kilifa diine yi def leen muy seeni noon, ñu nekk si réseaux yi di leen xas. Parce que nit ki boo nee ko yow boo amee 9 at lan la jox benn sëriñ mu yóbbule de la tarbiya, am fa 22 at nga ne si daara ji, mu bindal la benn lettre jox la, nga dem taf ko maanaam sa papa mu taf ko si saalam. Ndaw loolu mooy gën dawal sareetu fas ak deretu mbaam. Bu demee Dakar mooy nekk marchand ambulant. Politicien bi ñëw dugal si bopp ni ko yow lu tax nga tardé mooy kilifa diine gi nga doon tarbiya ba tey mënoo am xam-xam, amoo formation, amuloo xam-xam pour defal sa réew. Kooku politiciens yi ñoo ko dugal si bopp ndaw ñi, te loolu du dëgg, parce que yaakaar naa liggéey Sëriñ Tuubaa ba am ngërëm moo gën junni yoon am alal joo xamante ni boo dee bàyyi ko fi. Ndax gisuma kenn ku liggéey Sëriñ Tuubaa am ci ngërëm ba pare ñu dem bala. Ndax boo déggee Sëriñ Bay Jaxate way na ko, nee na bu ma doon commerce, Sëriñ Tuubaa moom lay def muy sama marchandise, ndax moo gën a gaaw ci bénéfice. Parce que Sëriñ Tuubaa kenn du ko liggéeyal guddi kar ci naaj te fayu la ker, kenn du ko liggéeyal si ker te fayu la guddi. Ku ko weddi nga laaj Cheikh Abdou Bara Dolly, liggéeyal Sëriñ Tuubaa lan lay jariñ.
Jërëjëf Cheikh Abdou Bara Dolly. Xëy na déwén ñu dajawaat fi ci màggal gi bu Sonko tëjul rajo yi ci diggante bi.
Waaw, xam naa ni man moom Sonko tëj rajo yi, parce que pare naa, wax naa seeg président de la République semaine bi passée avant ñu def conseil des ministres. Nee naa ko il faut que mu waxtaan ak yéen. Yaakaar naa conseil des ministres am na benn acte bu mu jot a def. Malheureusement nag day def dara ba pare Sonko jaar fee ne xëy na peut-être que yàqaat ko, mais maa ngi wax rek ni moom moo moom lañ fal, na jël ay responsable, wax ak ñi nga xam ñooy patron de presse yi, waxtaan ak ñoom. Ñaareel bi, Ousmane Sonko li mu def barki démb, def ab procès boo xamante ni mooy avenir Sénégal 50 ans yi, au lieu que nga wan ko kilifa diine yi, wan ko ñi nga xam ñoom ngay liggéeyal, nga dem di ko wan ay fecckat yi, waykat, loolu yaakaar naa yenuwul maanaam.
Jërëjëf Cheikh Abdou, jërëjëf Youssouf, di gërëm Matar Samba ak Aliou Ba mi ne fii ci technique bi ci Touba, Amady Ndiaye ne ca technique ba ca Mbacké, Abdou Thiam yore technique ba ca Ndakaaru. Ñu del siwaat ci kanam tuuti gannaaw publicité yi ci xabaar yi ci wolof ci gàttal fii ci Touba.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC.